Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi xalaqal xalqa wa jaala minhum rusulan wastafa min rusuli Muhammadan wa jaalahu akrama rusuli wa xayrul alamin wa jaala ummatahu akramal ummami, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Noo ngi ubbëgg ci turu boroom boobu di subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy xéewale mboole mbindaafun yi fii ci àddina, te ëllëg mooy yërëm képp ku ko soob. Yàlla na ci Yàlla boole. Di ko sant moom Yàlla moomu nga xam ni moo bind mboole mbindaafun yi, def ci ñoom ay yonant, tànn ci yonante yooyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy gën di yonant, waaye it mu def ko muy gën di mbindeef, defit xeetam nekk xeet bi gën a tedd ci xeet yi. Kon xéewal ak mucc Yàlla nay sax di dottaku ci Mustapha ak i ñoñam ak i saxaabaam sallallahu alayhi wa sallam. Di julli ci sangub sange yi, Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ni mooma démb mooma tey. Di ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala yokk ay leeram, taas nu ci barkeem. Waaye di ziar bu baax xalifaam bi ko fi toogal di Chérif Ba Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla sunu boroom dolli ko wér ak fandu gudd ak nooteel ci njaboot gi yépp. Di ziar mboolem fu jullit mënti nekk. Waaye di beral ziar ba tey it ñi nga xam ni ñooy sunuy naataango fii, képp ku nga xam ni mu ngi ci rajo bi di liggéey, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyi nu kenn, ngi ziar ñoom ñëpp. Yàlla nu Yàlla boole defal yoolu ziar. Waaye it ba tey di ziar tamit soppee Jàmmalaay FM, ñoom ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ñaanal gudd fan, di leen ñaanal wér, di leen ñaanal ànd bu sax ak xol yu dëppoo, xol yu jubboo. Yàlla na ko Yàlla sunu boroom defal ci barke Maam Baay Laay mu tedd ma. Ñu ngi ziar soppe yépp, di ci jiital ka nekk ca bopp ba ba ki mujj ci ginnaaw, ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di ziar sunu wëllëre yépp yépp yépp. Di ziar tamit sëñ Biraan ak tamit soxna Ndey Joor, soxna Liisa Laay ak tamit Màgget Laay ak Bébé May mu noonu, ngi leen di ziar bu baax a baax. Di am mbégte ak kontaante. Wante it bala noo jàll it nuy ziar sunu mbokk mi nga xam ni tey sëñ Matar Laay moo nekk ci technicien bi. Nu koy ziar bu baax a baax, di ko dolli ñaan sunu borom defal ko ak wér ak xaalis bu bare bari. Di am mbégte ak kontaante rek di dellusiwaat fii seen émission xutbi Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wasalaam, te ngeen si ànd ak seen mbokk Seynou Laay ak tamit ki leen koy farañ fàccal si làmmiñu olof di Ababacar Laay Baas. Comme nun ko daan baaxoo àllarba gu jot si waxtu wi si waxtaane ci xutbi Seydina Limaamul Mahdi Muntazar alayhi salaatu wasalaam, muy am njàngale ma nga xam ni dafa nekk ak ubbeeku ak tamit yoon wa nga xam ni képp koo xam ni tegu na ca yoon boobu te tegguwoo ko, di nga mucc àddina, mucc àllaaxira. Bu ko defee nag, saa su nekk rek nu koy ànd ak yéen, di leen ci bégal, waaye tamit di si jàjj sunu bopp, di leen si jàjj, ndax njàngalem Seydina Limaamu am jàjj la, waaye te boo ci tegoo rek mbégte la mu réy ma nga xam ni doo ci am lu dul rek sant Yàlla gu baax a baax a baax. Kon lépp lu ciy dégg ak topp rek, Yàlla na ko Yàlla yombalal nu mën ko di jëfe. Bu ko defee rek tey nag ni ñuy ubbikuwaatee ci xutba yi mooy dañuy waxtaan ci li nga xam ni ay jikko la, te it biñ ci gën a tànn tey war nekk ci wàllu Mbëggeel nga xam ni nag jullit bu ñu koy wax faaw ak bëggante moo tax, te xam ngeen ni loolu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam wax na ci lu bare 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 bari ci bëggante bi nga xam ni noonu la ko nit ki war a bëgge mbokkum jullitam, bëgg ko boppam, bëgg ko mbokkum jullitam, waaye bëgg ko nit ñépp. Ndax li nekk sa xol dafay nekk lu laab, dafa nekk lu rafet, lu leer, mooy tax Yàlla mën laa nangul li nga xam ni moom nga koy jaamu. Kon sunu dee am yitte di jaamu ni mu waree, war na tey bu soobee Yàlla nu gën a defar xol yi, gën a defar jukko yi, ba nga xam ni incha allahu la ñuy jaamu sunu boroom, sunu boroom dana ko mën a nangu ngir la nga xam ni sunu xol laab na ko tey it sellal na ko, te loolu bëggante moo ko mën a indi. Bu ko defee incha allahu loolu nag xam naa dañ ciy déglu rek sunu sëriñ Muxaddam Ababacar Laye Bass mu duggal nu ci ak tamit lenn ci li nga xam ni mooy waxtaanu maam Njiin mi nga xam ni defoon na ko si julli gi, mu nekk it lu am solo la nga xam ne jullit ñi war nañ ko gën a déggaat, waaye it la ca desit nu bàyyi ko ci auditeurs yi, ñoom it ñu indi seeni xalaat ba kenn ku nekk rek yaa xam noo koy dégg rek, waaye it ñun ñëpp nu ànd bokk jëriñu ci kàttanu Yàlla. Kon sang bi sëñ Matar Laay, dugalaata nu tawxiid tuuti rek laata nuy jox sang bi Babacar Laay. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nacmaduhu wa nastaciinuh wa nauzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiaati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlili llahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Ya ayuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam. Naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Fa tabarakallahu, gannaaw ba nu ubbi ko ci turu sunu boroom, di sàkku ci moom ndimbal, di ñaan mu dotti ay leeram ak i xéewalam ci sunu sang Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, dotti ko ci ñoñam ya ak saabam ya ak mbooleem jullit ñépp. Fa tabarakallahu, ni ko al ustaaz Seynu defe léegi ni mu ko ubbee ci ziyaar, ñi ngi topp ci ay tànkam rekk di ziyaar sunu xalifa Seydina Abdullahi ibnu Seydina Isa Ruullah alayhi salaatu wassalaam, ayadahu llahu wa nasarah wa ataala umrah. Baay Abdullahi, yal na ko Yàlla dolli wér. Baay Abdullahi, yal na ko Yàlla dolli jàmm. Baay Abdullahi, yal na ko Yàlla dolli nooteel, defal ko képp ku mu njaboote, ci góor ak ci jigéen, ci mag ak ci ndaw. Fa tabarakallahu, noonu it lañu koy ñaanale képp koo xam ni kilifa diine nga, képp koo xam ni xalifa nga. Fa tabarakallahu, loolu ñuy ñaanal sunu sang bu tedd boobu Seydi Abdullah, ñi ngi ñaan ñaan googu Yàlla na la laawaale ba laawaale bépp jullit. Kon ñi ngi baalu àq jullit ñépp, di baal jullit ñépp àq ci weer wu tedd wi nga xam ni moom la ñu jóge, muy shahru Ramadan, muy weeru yërmande, di weeru jaamu Yàlla, di weeru tàggatu Rawatina nag tàggat sunu nafs, ndax weer la wu fa tabarakallahu gis nañu ne ñu ngi jàpp ci lekk, jàpp ci naan, jàpp ci ànd ak soxna yi ci yenn waxtu ci bés bi. Fa tabarakallahu muy ay njàngale, ndax sunu borom subhanahu wa taala bu la teree lekk du rekk ngir xiifal la, bu la teree naan du rekk ngir maral la, waaye Yàlla dafa am lu mu ci jublu, mooy lan? Muy yar sa ruux. Ndax ruux dañ ko war a yar. Ruux boo ko boyalee rekk mu jëme boroom ci loo xamante ni du ko neex. Moo tax weeru koor ay jàngale la, weeru koor weeru yërmande la. Ki nga xam ni woor na, daan lekk saa su ko neexee, daan naan saa su ko neexee, fa tabarakallahu sunu borom ne ko nag waxtu wi ba waxtu wi bu fi lekkati, waxtu wi ba waxtu wi bu fi naanati, muy yëg mar, di yëg xiif, xelam dina war a dem ci ñii nga xamante ne nii du saa bu leen neexee lekk, ñii nga xamante ne nii du saa bu leen neexee naan. Kon weer la woo xamante ne nii dafay jàngale yërmande ci biir jaam Yàlla yi. Weer la woo xam ni dafay jàngale dimbalante ci biir jaam Yàlla yi. Weer la woo xam ni dafay jàngale bëggante ci biir jaam Yàlla yi. Ndax jamono joo yëgee metit ba sa mbokku jullit di yëg, coono ga sa mbokku jullit di yëg, ba nga am ci moom ñeewant, mbëggeel dugg na, yërmande dugg na. Te mbëggeel googu dugg ak yërmande googu dugg mooy def ci sa xol fa tabarakallahu ak tab goo xamante ne nii di nga xalaat sa mbokku jullit ngir war koo mën a dimbali. Kon dimbalante dafay dugg, solidarité dafay daldi dugg. Kon ñu gis ne loolu lépp nga xam ne jànge nañu ko ci weeru koor gi, fa tabarakallahu dañu war bu weeru koor gi weesoo nag ñu taxaw ci di ko appliquer. Kon ay jàngat yu bari la weeru koor ëmb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow mi nga xam ne dangaa woor, bu jaam Yàlla jóge fële ak xadaram, bu jaam Yàlla jóge fële ak ayam, bu jaam Yàlla jóge fële ak ay wax yu ñaawam, ne ko man day ana saim, man dama woor. Kon foofu mi ngi lay jàngal lan? Mi ngi lay jàngal bi maanaa maîtriser say passion. Ndax ki ñëw ak agressivité, ñëw ak wax ju ñagas, ñëw ak wax ju ñaaw, kooku la ngay xalaat rek, sa premier instinct mooy delloowaat ko wax ju ñaaw jooju, delloowaat ko wax ju ñagas jooju, jëflante ak moom, jàmmarlante ak moom. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la déedéet, ki ñëw ak attitude boobu nga xam ne attitude violence la, wax yu ñagas, wax yu dëgër, nee na ne ko man de damaa woor. Kon loolu jàngale la. Njàngale moomu nag mooy lan? Mooy téye mer, wannaasu mer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii nga xamante ne nii dañu ko tooñ, mu waroon a fayyu, fayyuwul, jéggale, nee na kooku bu ëllëgee maa ko warlul aljanna. Kon nag nga gis ne weeru koor dafa nuy jàngal ay njàngale yu kawe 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 yoo xamante ne nii bu ñu jógee ci weeru koor gi dañu ko war a appliquer ci sunu vie de tous les jours. Xayaatuna al yawmiya mooy sunu vie quotidienne, dañ ci war a appliquer loolu nga xam ni moom la ñu jàng ci weeru koor gi. Nga xam ni kon finalité koor lépp yërmande la, finalité koor lépp bëggante la, finalité koor lépp lan la? Dimbalante. Ndax weeru koor lu muy metti metti metti, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit bi ko mënte am ko, bu wooree ba koor ga jeex te génnewul asakay muurum koor, kenn nanguwul ko kooram. Kon nga xam ni kon finalité bi mooy lan? Mooy dimbalante. Asaka muurum koor mooy lan? Mooy loolu nga xam ne yaa ngi koy génne bu weer way jeex, nga koy jox néew ji doole yi ngir ñu dimbali kooku ci bésub it ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loo woor ak loo rafetal, loo matal naafila ya, loo matal waxtu ya, loo matal xiif gaak marga, te nga mën a génne muuru koor te génne woo muuru koor, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sa woor kenn nanguwu ko. Nee na dañ koy aj diggante asamaan ak suuf, nee na fekk génne woo ko kenn du ko nangu. Bu ko defee boo ko yéexee génne, Jamono wax ko wax wa nga ko war a génne jot te génne woo ko, nee na dañu koy def musiba ak balaa daal di la ko xëpp. Kon nga xam ni finalité islam lépp amour la, finalité islam lépp bëggante la, finalité islam lépp jàmm la, finalité islam lépp dimbalante la. Kon fa tabarakallahu, njàngale yu rëy yooyu nga xam ni moom la ñu weeru koor jàngal, wallaay nanu góorgóorlu ci di ko jëfee ci sunu dundu bés bu jot, ba fii ak weeru kooru déwén di ñëw, ñu gën cee tàggatu ci jikko yu rafet yooyu nga xam ni Yàlla sunu boroom sopp na ko ci ñun. Nga gis ne sax bu weeru koor di jeex, bésu it ba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle gëttu, digle gën a laabu, gën a set, digle sol yëre yu yiw yu jot, digle ca sañse muy bésu feet. Fa tabarakallahu, digle ne na jullit ñépp daje ci benn béréb ngir julli julli it. Bu ñu dajee ci béréb yooyu, nit ñi di baalonte àq, ku ci nekk baalu sa moroom àq, ndax dañoo nekk ci société. Wolof ne ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj. Nit Yàlla bind ko ci matadi, léeg-léeg réeroo di am, réeroo yooyu nag léeg-léeg di waral ay ñagas-ñagas. Moo tax bésub it ba, fa tabarakallahu, ñuy baalonte àq, àq yi nga xam ne def nga ko ci yëg ak àq yi nga xam ne def nga ko ci ñàkk yëg. Bu ko defee baalonte yooyu it nay doon lu dëggu ci ñun, nay doon lu dëggu ci ñun, ndax nit ki donte daf la tooñ, nga jéggal ko, libéré wu nga. Ndax mer googu ngay denc ci sa xol, en boobu ngay denc, kooku da lu diis la ci xolu doomu aadama. Sage bu mag ba dafa wax ne mer xal la bu jaam Yàlla bi téye ci loxoom. Nee na ka nga mere nag, yaa ngi am yéene sànni ka xal woowa. Mu ne nag kon na nga xam ni mën nga ko ko sànni te du ko dal, te xal woowu nga ngëpp sa loxo, nee na yow lay gën a lor, yow lay gën a lakk. Kon nga gis ne ay bés la yoo xam ni, fa tabarakallah, ni ko sama waa ji di waxee ne c'est des jours yoo xam ni il faut mettre les compteurs à zéro. Ku la tooñoon nga baal ko, koo tooñoon baalu ko, te muy lu dëggu ci yéen. Bu ko defee nag, fa tabarakallahu, ñu daje ci bérébu jullikaay ba, ànd ak imaam ya, ñu julli julli it ga nga xam ni dafa doon sunna mu akkada, sunna su ama ama am solo, soo xam ni fa tabarakallahu la ca nekk ci yiw ak ngëneel kenn xamul nu mu toll. Bu ko defee, bu ñu jullee ñaari rakka ya, imaam ba daal dee def xutba boo xam ne dafay delloo siwaat jaam Yàlla yi, fa tabarakallahu, ci seen diine, xamalaat leen digle yi, fàttaliwaat leen tere yi. Fa tabarakallahu, ni nu ko sunna woo ci kër Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wassalaam, mooy ci jamono yooyu ñu daje Yoof jàmmalaay, jullit ñépp daje fa sol lu weex, toog ci suufu jàmmalaay su tedd sa. Fa tabarakallahu, kilifa yu tedd ya daldi fàttali ay bunt ci xuta bi Seydina Imaamilaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ni ñu ko Seydi Maam Libaas ibnu Seydina Aboubacar Laahi ibnu Seydina Imaamilaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam defale ren. Te foog naa mu fàttaliwaat jaam Yàlla yi ci li war ci seen diggante ci soppante, fàttaliwaat jaam Yàlla yi li war ci seen diggante ci bëggante, fàttaliwaat jaam Yàlla yi li war ci seen diggante ci daw ak moytandiku ak nooneel. Fa tabarakallahu, kon dinañu ñaan Seydi Maxtaar, nga xam ni mooy sunu technicien, mu dégtal ñu lenn ci kaddu yu tedd yooyu nga xam ni moom la Seydi Maam Libaas yëkkati ci yoor yooru jàmmalaay. Bu ko defee, incha allahu, bu ñu ko dégloo ba noppi, fa tabarakallahu, jox kàddu sunu mbokk auditeurs yu tedd yi ngir it ñu joxe ci, fa tabarakallahu, seen yëg-yëg. Kon Seydi Maxtaar, tafaddal mashkura.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, alhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Cant ñeel ne Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi, Dellu def ci seen biir ay yonent, dellu tànnaat ci yonent yi Muhammad, def ko muy gën jaa teddi yonent tey gën ji mindeef, dellu defaat xeetam wa muy jën jaa teddi xeet ya. Xéewal mucc Yàlla nekk ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam yaak saabaam ya mboole seen. Ginnaaw loolu, tukkee na ci ilimaan Yàlla ji jëm ci mbooleem ay taalubeem ak jullit ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mucc ak xéewal ak yërmande Yàlla ak i barkeem Yàlla na dotteeku ci seen jaboot. Li waral xutba bi mooy maa ngi leen yëgal ne man mii Seydina Imaamullah maa ngi leen di nuyu, di laaj seeni mbir, seeni yiw, seen jàmm ak seeni kër, te di leen dénk ngeen farlu ci toppa Yàlla ak yonentam ba, te ngeen feddali seen ngëm, ngeen jëflante aw yiw te soppante, ndax diine laayante biir la. Laaye biir nag mooy nga laaye biir ñeel Yàlla ak yonentam ba ak téeréem ba ak kilifay diine yi ak mbooleem jullit ñi. Laaye biir ñeel Yàlla mooy nga wéetal ko, jëfe la mu la digal, bàyyi la mu la tere, te ngay digal nit ñi ci lool. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee ne laaye biir ñeel yonentam ba nag mooy nga gëm ko, dëggal ko, topp ka ca la mu la digal, bàyyi la mu la tere, tey jëfe sunnaam. Laaye biir ñeel téeréem bu tedd ba di Alquraanul Karim mooy nga di ko jàng, di ko durus ak di ko settantal, tey jëfe la ca téele ba. Laaye biir ñeel kilifay diine yi mooy nga soppaleen, toppaleen, te nga jàppale leen ci seen mbiri diine, nga digal nit ñi ci lool. Laaye biir ñeel mbooleem jullit ña mooy nga soppaleen mboole seen, kem ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam waxe woon démb, nee na al jullit day dafay soppa mbokki jullitam te du sa bañ kenn. Waxoon na moom sallallahu alayhi wa sallam ba tey ne dëgg-dëggi jullit day soppal mbokkam jullitam, maanaam day bëggal mbokkam jullitam li mu bëggal boppam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ba tey démb ne bu leen bañante te ngeen di diglente aw yiw, tey terente aw ay muy lu ñaaw, te ngeen yéwéne seen biir ci njëkk. Sanga bu tedd ba Seydina Mawlana Imaamullahi alayhi salaatu wasalaam wax na ne maa ngi leen di dénk ngeen saxal seen diggante cofeel. Mu ne ndax ñooñ àjjana dañuy soppante, te bu leen def seen diggante ak nooneel ak mbañeel. Yéen na ngeen xam ne ay bokk ngeen, te ngeen xam ne kat ab jullit moom jullitay mbokkam, kem ni ko Borom bi jalla wa ala waxe. Nee ne nag jullit ñi ay bokk lañ, na ngeen yéwénal diggante bokk gi te ragal Yàlla, ndaxte li ëllëg mu yërëm leen. Te ngeen xam yéen jullit ne jullit day aji tàpp la, ku ñuy tàpp la ci moom. Te nee ne kat képp koo xam ne doo tàppoonte ak nit ñi, te nit ñi duñ tàppoonte ak yow, nee ne ndimbalam Yàlla ak yërmandeem du wàcc ci yow. Kon loolu mooy lenn ci li nga xam ne nafar nan ko ci xutbab yonent bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sayidna mawlana imaamillahi alayhi salaatu wasalaam, ñu baaxoo woon di ko fi def ca mag ña ba tey, mu di ak fàttali goo xam ne moo ëmbal lépp. Muy ñaan Yàlla sunu Borom ba nangul nu ci barke Seydina Mawlana Imaamullahi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla li nga xamee ne mooy koor gii nu gën, yal na nu ko sunu Borom ba nangul. Yal na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne gañe nañu neexalam booba mu ca dige, mu di ak taqwa, di ragal Yàlla gi nga xamee ne mooy gën ji yóbbal. Ndax nee na na ngeen yóbbalu, naka gën ji yóbbal mooy ragal Yàlla. Kon àllaaxira képp ku fa dem te yóbbuwoo fa boobu yóbbal, sa àllaaxira dina doy waar. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sunu Boroom nangul nu ko, nangul ko sunu sang ak njaboot gi ak kilifa yi diine yi. Yal na Yàlla sunu Boroom ba may ñu nu teewe ko ay déwén yu bari te rafetu fekkin. Ginnaaw loolu, sanga bu tedd bi nga xamee ne xutbaam bi moo ëmb lépp, du dañ di ñu dénk ci xutba bi. Moo tax sanga yu tedd yi masa taxaw fii yépp moom la nuy baamtu, ndax saa su ne jamono bu ñëw dëppoo na ak jamono jooja. Waxi yonenta la nag dafay tënku, waaye ñi ñëw ginnaawam ñooy yaatal ak yaatal ngir feeñal la dëxëñu ca biir wax ja. Salawaatullahi alayhi wa salaamu, ndax moo waxoon ne utiitu jawaamiul kalim, dañu ma jox kàddu yu gàtt yu maanaaya sori lool, yaatu lool. Wax na nag ci biir laa biire ñeel jullit, ñeel sunu Boroom ak yonentaam ba, ak itam téeréem ba, ak itam kilifa yi diine yi ak mboole mi jullit. Waaye ba mu ñëwee ci nan la nuy laabiirante ak suñu Boroom jalla wa ala, dafa wax ne la ca jiitu Mooy ñu wéetal ka ci lépp, ci lépp nag lañu koy wéetal mutlaqan. Ginnaaw loola ñu jëfe ay ndigalam, ginnaaw loola ñu bàyyi ay tereem. Foofa nag fa la nuy tàmbalee ngir def ak leeral ci li mu wax nanu bàyyi tere yi suñu borom ba jalla wa ala, mi nga xamee ne du ñu dañ di ko gërëm, du ñu dañ di ko sant, du ñu dañ di yeesal suñu féeteeg moom, donte àddina gépp mabba nañ uti ne uti sofaan ba, waaye ñoom ñoo xam. Yàllaa fi ne, Yàlla sunu boroom moo fi ne. Ku am leneen jëlal, ku am leneen alaay jëlal. Yàllaa nu bind, Yàllaa nu moom, Yàllaay dogal, Yàllaay digle, Yàllaay tere, Yàlla mooy fay ëllëg jaam bu ci ne la mu doon jëf fii ci àddina. Képp koo xam ne nag yaakaar nga ne jalla wa ala dafil andi fii ci àddina ngir fo wala mu bàyyi la boyal la, da ngay nax sa bopp, yaa ngi tardeel sa bopp. Afa hasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla sama borom bu ëpp na loolu ne ndax da ngeen defee ne dama leen bind ci fo ak ci caaxaan, te ëllëg du ngeen dellu sawaat. Ayaxsabul insaanu an yutraka suda. Ndax doomu aadama dafa yaakaar ne Yàlla sunu borom daf ko bind rek boyal ko, wàcc ko muy def lu ko neex. Déedéet, duñ ko fay la mu doon def ci lu baax, duñ ko fay la mu doon def ci lu bon, duñ ko digal, duñ ko tere. Waa ji, képp ku gëm Yàlla am tawxiid bi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam jiital ci ni ñuy laayante biir ak ki nga xam ne mooy borom bi, mooy wéetal Yàlla. Ku wéetal Yàlla di nga setal Yàlla ci wàññeeku tol na mu bind jaam ñi ba noppi boyal leen, bàyyi leen ñuy duggaak a génn. Wa alam bi anna Allaha jalla wa ala lam yutrik al xalqa sudan wa hamala, bal xalaqa al xalqa li yaabuduhu wa bil ilahiyati yufridu. Loolu la xakami wax. Nee nekk jullit bu ne war na xam ne borom bi moom mi aji màgg di aji kawe bàyyiwul mbindeefam yi sudan ñu boy wa hamala, bàyyi leen ci neen. Déedéet, daf leen bind ngir nu jaamu ko, wéetal ka ci ak Yàlla moom suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag moom suñu borom mooy wax ak nun, te moo jër a déglu. Keneen ku dul Yàlla jëroo déglu. Fii laay taxaw di ko wax at mu jot insha Allah. Lépp lu dul Yàlla neen lay doon. Tubaab yeeg yéefar yeeg loolu lépp ay neen la ak seeni loi, seeni droit, yooyu yépp ila jahannama wa bisal masir. Ñoom ñépp, képp ku àndul ak Yàlla ñàkk nga àddina ak àllaaxira. Ku àndul ak Yàlla perte nga àddina ak àllaaxira. Sama baat sa kaw, àndul ak Yàlla perte nga àddina ak àllaaxira. Ku ànd ak tubaab yi perte nga àddina ak àllaaxira. Ku ànd ak tubaab yi perte nga àddina, perte nga àllaaxira. Ku ànd ak tubaab yi perte nga àddina, perte nga àllaaxira. Ndax gëmuñu Yàlla, ay yéefar la. Sama boroom nag artu nañ: yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun xilaadun shidaad laa yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Wax na ak ñoom ñëpp, na ñëpp a déglu. Yéen way gëm yi, ku si ne sa yéen na fegal boppam ak njabootam sawara woo xam ne xam ba matta ma nu koy xam bi ëllëg mooy nit ñi ak xeer yi. Ay malaayka yi ko wër yoo xamee ni baroomi doole lañ, Yàlla rek la ñuy déglu. Na Amérique ñu mel ni Amérique, wallahi Yàlla bind na loo xam ne du taxaw ak ñoom. Ku leen ragal bàyyi Yàlla perte nga àddina ak àllaaxira. Sama borom ba jalla waala artu nan, te li gën a feddalaku ci jamono bii nu toll, lim ñu doon artu mooy li ñu tudde alfawaxis, mooy ak caay-caay ak banditisme, jëf ju ñaaw, jëf ju salte, jëf ju tilim. Nga xam ne tey àddina bi dañu taxaw rek ngir taxawalaat yooyu. Sama borom ba artunu: wala taqrabul fawaxish ma zahara minha wa ma batan. Nee ne maa ngi leen di artu, bu leen jege ñaawteef yooyu, la ca feeñ ak la ca nëbbatu, la ca feeñ ak la ca nëbbatu. Sama borom ba jalla wa ala dal di tëkku képp koo xam ne yaa ngi siiwal ñaawteef yi ci biir jullit ñi.
Inna alladina yuhibbuna an tashia alfaxishatu fi alladina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira. Ñi nga xam ne dañu taxaw di siiwal ak di tasaare ay ñaawteef ak caay-caay ci biir jullit ñi, Yàlla nee ne xaroo naa leen, maa ngi leen di waajal, tëkkoo naa leen bugal mu metti fii ci àddina ak àllaaxira. Bu yebu dégg loolu, boroom télévision yaag, boroom journaux yaag, ak ñi mel ni ñoom ci tubaab yu ñuul yeeg, ñooñu ñépp nañu dégg artuk sama borom ba jalla wa ala. Artu na ñépp, nee na képp koo xamee ne sa loxoo ngi ci tasaaroo gi ay bon bon ak ñaawteef ak caay-caay di tasaaroo ci biir suuf, Yàlla nee ne du ma la xaare àllaaxira. Foofu laay tàmbalee ak yow ci àddina, àllaaxira ma xaare la mbugal mu ko gën a tar fuuf. Sallallahu alayhi wa sallam wax ne: maa zaharat alfaxishatu fi qawmin xatta yuclinu biha wala xatta yuclinu biha illa fasha fihim altaa'un wal awjaa allati lam takun fi aslaafihim alladina madaw. Nee ne amul benn xeet, amul benn askan boo xamee ne dina nekk ci ay ñaawteef ak caay-caay di ko fësal, ñépp di ko gis ci télévision yeeg ci mbeddami ak fu ne, lu dul ne Yàlla dina leen nattoo ay feebar ak ay mitit yoo xamee ne amul woon ca mag ña leen jiitu woon. Seet leen feebar yi fi am tey jii, mitit yi, njàmbat lu bari li tey jii, xeeti feebar yoo mësula dégg ca mag ña tey jii moo tasaaroo ci biir àddina. Lool la nu Yàlla artoo woon. Te mbokki jullit yi, lépp lu di nit di moytu ci ak caay-caay, la ca gën a jara moytu ci waxtu wi moo di ak ngóor jigéen. Tubaab yi taxaw nanu, takku nanu pour nag seen sobe soosu ñu sottil nu ka. Nanguñu benn yoon la baax sa ñoom, ñun ñu xam ka, waxumaa di si yem ak ñoom, waaye la bon ca ñoom, saa su ne ñu ngi taxaw déggoo ak tubaab yu ñuul yi ngir sotti ko ci seenam réew. Naka ñépp a bañ, képp ku ko bañul da nga ci ànd, te képp ku ci ànda, ulamaay tey yi wax nanu ne julli sa ginnaaw dootu wér ci sëy bi nga xamee ne moom ngeen di waaj a dégg ci kanam tuuti, muy jéem a dox ngir taxawal sëy diggante góor jigéen ak moroom. Bokki julli.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon bu ko defee rek, kooku ngeen doon dégg di imaam Maam Libaas Laay, maam jin bu maam Babacar, nekk xutba bi nga xam ne defoon na ko ci julli gi nu génne, mu nekk xutba bu am solo lool, ëmb tamit ay pàcc yu bare bare bari, ba sa jiitu muy bëggante gi nga xam ni moom la ubbee, te it mu indi ci njàngalem Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Mu nekk tamit loo xam ni dafay war saa su nun su ne nu koy jëfe di ko dund. Loolu nag doon lu ama am am solo. Kon bu ko defee, ni ñu ko waxee woon rek, noonu lañ ko fas kenee topp. Da ci des dañu koy ubbil sunu mbokk éditeurs yi, ñu wax ci seeni xalaat, ngir it képp kenn ku nekk ci nun it man cee am ab jàngat ci sa bopp, ndax fàttali moom du musoo deñ si nu koy fàttalante, ndax loolu la Yàlla daan wax yonantaam: del fàttali, del fàttali, del fàttali jullit ñi. Bu ko defee kon rek nu gise ko noonu. Bu ko defee rek nu gën a waxtaane ci mbëggeel, bëggante googu nga xam ni Baay Laay alayhi salaatu wasalaam maanaam xiirtal nañu ci ba pare jiitu nu ci wannu tamit nan la jullit ak jullit di bëggante. Te loolu lépp nag sang bi maam ji it ñëw jaar ci gën ko yaatal, gën ko leeral. Mu doon nag loo xam ni concerné na lool, ndax jamono ji nu nekk jamonoy bëggante la, jamonoy ànd la, jamonoy nekk benn, ndax mooy tax li ngeen di jëf ci diine ji mën a jub, mooy tax it fi ngeen di ànd pour liggéeyal Yàlla mën a ñoŋ. Ndax loolu lépp li koy mën a saxal mooy kenn ku nekk rek ëmbal moroomam cofeel, ndax nit su ngeen ëmbalantewul ay cofeel du ngeen mën a sori ci dara, surtout nag lu baax li nga xam ni Yàlla moom wax na ni jullit ñëpp ay mbokk lañu. Bàyyi laay ñëw firi ko ni kenn ci yéen sag njullit du wér fekk li nga bëgg sa bopp bëggaloo ko sa mbokkum jullit. Kon dafay wane rek ni diine lislaam bala mu laa nangul ni gëm nga Yàlla, yaa ngi ci diine ji, mooy dangay seede rek ni li nekk ci man laa yéene ñëpp. Bu ko defee nag mooy tax la ngay mën a def mu mën a ñoŋ. Ku am maanaa la, ku am solo la, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, dolli ko ay taxawaay, dolli ko ay xéewal ak i leer, ndax waa kàddu yi moom rafet na macha allahu, te it tegginu na. Kon soxna Ndey Joor, nu ngi lay ñaanal bu baax, di li nga ñaan lépp tamit Yàlla na la ko Yàlla defal ak mboolem jullit, ndax wax dëgg Yàlla wax ji rafet na lool lool lool. Kon ñu leen ko waxee rek sànq ba tey rek ñu ngi ci xut bi Seydina Limaamu, comme ni ko maam Jeen waxee. Tey nag nu jël pàccu bi nga xam ni mooy mbëggeel, bëggante bi nga xam ni moom moo war a jullit ci mbokkum jullitam, naka la ko war a doxale. Te maam Jeen yaatal ci lu baree baree bari, donte it anam bi mu ko waxee ci wàllu temps gàtt na, waaye tamit ëmb na ay maanaa yu baree baree bari. Loolu nag njàngalem Seydina Limaamu la, nga xam ni jullit moom looloo ko war. Pour nga bëggante daal faaw nga développé mbaax ci sa bopp. Mbaax googu ngay développé sa bopp nag moom ngay renforcer ci nit ñi rek, ndax mbëggeel gi mën a ñëw taxaw. Ndax nit ki nag balaa bëgg nit faaw moom mu xam li nga xam ni moom la ko borom bi defal. Te xam ngeen ni borom bi subhaanahu wa taala dafa teral doomu aadama. Kon teral googu nga xam ne moom la borom bi teral doomu aadama, te it doomu aadama gi daf ko war a nangu. Nangu googu mu koy nangu nag mooy tax mu nekk mbaax ci boppam, nga xam ni foo ko fekkee dafay nekk ci lu mbaax. Kon bu ko defee rek xam naa ni dañuy daal di yemandi foofu rek si wàllu éditeurs yi rek, daal di jox sëñ Mbay, xam naa moom it mu daal di see sànni ay kàddu rek incha allah. Kon bu ko defee yaa oustaz, kàddu gaa ngi noonu.
Fa tabarakallahu, yal na Yàlla fayal ñu Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, fayal nu it njabootam gu tedd gi. Bàyyi laay naxunu, waaye njabootamit naxunu. Fa tabarakallahu, kàddu yu tedd yu am solo yooyu Seydi Maam Libaas wax, yal na ñu ci Yàlla defal ak dégg ak topp. Moom Seydi Maam Libaas, yal na Yàlla dolli xam-xamam, dolli ko barkeel, may ko wér te guddal fanam. Fa tabarakallahu, mu mel ne tomb boobu oustaz insisté muy tomb mbëggeel, nga xam ne Seydina Limaamul Mahdi yu moonu ko jàngal alayhi salaatu wassalaam. Moom Seydina Limaamu daf ñu cee jiitu. Maa ngay wax ci xutbaam yu tedd ya ne maa leen bëgg te duma leen fàtte ba ngeen dugg aljanna, ngeen sax fa ba fàtte ma fàtte seen boroom. Inni muhibbukum wala ansaakum xataa tadxulul janna. Loolu mag ñi seede leen, seedeloon ko moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Ndax lenn ci saabaam yi xool nañ ko ba yàgg ne ko, yow day Seydina Limaamu, gis nañu ne bëgg nga nu bëgg gu nu sunu ndey bëggul, ndax mbëggeel gi nga nu bëgg moo raw mbëggeel gënu sunu ndey bëgg, moo raw mbëggeel gënu sunu baay bëgg, moo raw mbëggeel gënu sunuy doom bëgg. Fa tabaarakallah, Seydina Limaamu ne leen, bu ma Yàlla tànne man limaamum Yàlla, yónni ma ngeen gëm ma Dinaa leen bëgg mbëggeel gu raw mbëggeelu ndey ci doom. Dinaa leen bëgg mbëggeel gu raw mbëggeelu baay ci doom. Dinaa leen bëgg mbëggeel gu raw mbëggeelu doom ci baay. Dinaa leen bëgg mbëggeel gu raw mbëggeelu doom ci ndey. Ndax xaw ma ndax man Limaamu bu leen Yàlla tànnoon yéen, yónni leen, man Limaamu dinaa leen gëmam déet. Fa tabaarakallaahu, noonu it la saaba yi bëggante woon ci seen biir. Moom la Yàlla di wax ci Alxuraan démb: Muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaau alal kuffar, waaye wa ruhamaau baynahum, ba aaya ja jeex. Kon nag mbëggeel googu, fa tabaarakallaahu, ci la ñuy woo bépp jaam Yàlla, ci la ñuy woo bépp jullit, rawatina nag ñun ñi nga xam ni ñoo bokk diine, rawatina ñun ñi nga xam ni ñoo bokk pas-pas, rawatina ñun ñi nga xam ni ñoo bokk gëm yonentub mu jóg jamono, muy Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam. Baay Seydi Thiaw, yal na Yàlla yokk leeram, dafa daan wax ne ñu ñu jéppi waruñu jéppante, ay way jéppi waruñu jéppante. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo gëm yonentub Seydina Limaamul Mahdi yu, war a taxaw, war a jotal yonentu googu ci waa àdduna, war a taxawee diine ji nga xam ni moom la ko Yàlla yónni. Bu nu defee leneen lu dul bëggante rek, fa tabaarakallaahu, dina nu yonjax. Yonjax nag, bu ko baatu wolof bu xóot la, mooy bi maanaa sunu doole dina néew. Te bu sunu doole néewee, fa tabaarakallaahu, yéene bi ñu am ci diine ji duñu ko, fa tabaarakallaahu, mën a jooxe na mu ware. Kon nanu bëggante, kon nanu dimbalante, fa tabaarakallaahu, kon nanu jàppalante, fa tabaarakallaahu, bañ di ginnaawante, bañ di suufante, bañit di suufalante. Lii lépp ay njàngale la yoo xam ni Seydina Limaamul Mahdi yu moo nu ko jàngal. Yal na nu Yàlla dimbali ba képp ku gis sa moroom bëgg ko, yal na nu Yàlla dimbali ba képp ku gis sa moroom sopp ko. Lépp loo xam ne mi ngi woon ci xol yi, ci mbañante, ci jéppante, yal na nu ko Yàlla dindil ci mbaaxu Baay Laay alayhi salaatu wassalaam. Yal na Yàlla yëkki diina Seydina Limaamu, yal na Yàlla yëkki saaba Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf yaa oustaz, kàddu yi rafet na, am na maanaa, yal na nu Yàlla may dégg ak topp. Kon nag ngeen xam ni mbon xewi na, mbaax a xew, bëggante moo xew, yal na nu si Yàlla saxal. Bu ko defee rek nuy ziar bu baax a baax soxna Mbëgge An Laay, di ziar Seyna Mbaaw, kàddu yi rafet na, matale na, di ziar Papa Ñas Laay sa Yoff Laayeen ak soxna Ndey Joor Samba Laay, nu ngi koy ziar di ko di jaajëfal bu baax a baax a baax, Yàlla yokk koy xéewal. Ak Papa Diène Laay, nu ngi koy ziar, ak Ndaraw Laay, di ziar tamit Birane Samba Laay ak tamit Mor Sarr Laay sa Malika, di ziar bébé Maymun ak soxna Maguette Laay ak sunu yaa Ayda Mbay Laay, nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar mbooleem jullit ku ñuy déglu fii ci réew mi ak bitim réew. Yàlla na nu Yàlla boole nangul yoolu ziar, di leen jox tamit dig daje ci beneen waxtaan ci xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.